Dëgg la nag li Maodo wax, façon bu nekk tagg na ko yonent bi, wante nee na ñaari baat rekk laa ci gëm, attan ci xeex, mooy Abdullahi ko jur ak Amina. Pour won la ni yi ci des yëpp neexal gàmmu la rek, mais matu ko. Am na koo xam ni màggaayam ak privilège am moo àgg ci boo tuddee papaam dudd yaayam rek, loo ca teg da nga sawar. Waaw, Maodo noonu la mel, te teewul gis nga li mu wax ci yonent bi, kenn xamul nu mu toll, waaye li mu ci gëm te gëm ko mooy Abdallahi ko jur ak Amina, te doy na, doy na sëkk, doy na sëkk. Li ci des yëpp neexal gàmmu rekk la. Waaw, mu rëy mbëtt maag mu dugg feeg nangam nangam, ba tey ayu wéttal la, waaye li mu wax ku dëgër fit la moom itam Maodo, ndax léeg-léeg mu wax lu nga xam ni du xam kan ciy tënku. Ku dëgër fit la. Waaw, moo tax tabarkalla philosophie am daf nu yàq, philosophie moo nu yàq, ndax ragalu nu dara dara ci kaw suuf, ndax Yàlla ak jëmmam. Philosophie am dafa doy waar. Sëriñ Aliou nee na dama toog ak moom ñuy waxtaan, mu ni ma gis nga rekk di nga toog ak nit di waxtaan ak moom, mu di la tontu, ngeen di yëyandoo groupe, fekk du moom, moom xëy na ca suba voyagé ba nga jëm barsax, bëgg fa daje kenn ci saalixiin yi, ndax problème bu ñu séq ñoom ñaar. Bi ma ko waxee mënuma ko laaj na muy demee, te itam gëm naa ko, wante awma fu ma teg ngëm gi, ndax ci karaama rekk laa koy mën a teg, te Maodo gëmul karaama, gëmu ko, xam na ni lu nekk la, mais du ci tabax dundam, te man ci karaama rekk laa koy mën a delloo, te moom nag gëmul karaama, walla bu ko gëmee du ca tabax dundam, kenn mënul fexe ba mu tabax ci dundam. Mbiram kenn xamul lan. Dinaa di wax ni looloo tax sëñ Babacar Sy dëgër bopp. Ndax am na koo xam ni ku mu yar fukk nga dëgër bopp. Waaw. Yàllaate ma bàyyi, waaye at bu jot maa ngi ci di xalaat, at bu jot maa ngi ci di xalaat, di jaaxle rek. Nit ki di waxtaan ak yow, di lekkandoog yow, di naanandoog yow, te ci suba la xëy voyager dem barsax pour rencontrer fa ay saalihiin. Bu dul karaama duma ko dégg, te ki ko wax gëmul karaama. Ma di ca dem, di ca dem ba soog a gis bunt ba. Ndeke jafe ga demewul noonu.
Formation ba moo jafe. Ci cadre formation lay doon, waaye du doon ci cadre karaama. Te kenn mënu ko weddi, ndax Mor Jama mii walla Jean Pierre mii juddu ni wee, ñu nàmpal di dundal ba mu xëy fer, ñu di ko dundal ba mu war a dem l'école, ñu yóbbu ko l'école muy jàng ba commission d'orientation yi jot ci moom, ñoog moom ba dugal ko ci biir kambu science, mu nekk ca ba inventé loo xam ni kër goo dem tey fekk ko fa, te génnul cadre ilm ak mantiq. Seetal loolu, génnul cadre ilm ak mantiq. Waaw, ki nga xam ni nag dañu ko formé ci cadre bu nga xam ni diggante ruux la ak fitra, kooku fu mu lu mu mënul amul, wante du karama, formation rek la. Looloo tax nga gis ci ñoom kuy seetaan nu dëjëm, di nga gis ci ñoom kuy seetaan dëju boppam. Tàgge nañ ko, ma nga taxaw di xool ñi koy tàgge, ah ma nga bar sax déjà, ñu ngi koy sang, mi ngi xool ñi koy sang, ñu ngi koy sang, mi ngi xool ñi koy sang, ñu ngi koy ñaanal, mi ngi xool ñi koy ñaanal, ñu ngi koy suul, mi ngi xool ñi koy suul. Fekk na ma nga moom ma nga bar sax. Moo tax yëf yi ni ñu ko foogi demewul noonu. Te barsax nag ay station yu dul jeex la. Waaw, koo soxla bu fekkee sa formation àgg na fa, koo soxla mën nañ la wax fan la nekk, ci ban station. Seetal loolu. Waaye ñun façon biñ ko déggee dafa terre à terre ba mu ëpp, te boobu doxul. Moo tax am nañu maam, am nañu maam bu ñuy wax maam Cerno, moo jur Alaaji Abdu Kan ca Kawlax. Alaaji Abdu Kan daf daan wax ni xawma jëf ju rëy, jëf ju Yàlla nangu laa xam. Du benn. Xawma jëf ju rëy, jëf ju Yàlla nangu laa xam. Mu dellu ci li Cheikh waxoon, ña ko doon ñaan jaar ci as-siraatul mustaqim, mu ni leen al istiqaama fi hada al waqt xayru mumkin. Ku mu neex mën nga ko weddi, wante Cheikh du ko weddi, te moom rek moo am solo pour ñun. Waaw, moom xam na ko. Al istiqaama fi hada al waqt xayru mumkin. Ku ko gën a fonk sharia amul, wante daan na wax ni ma fi lkutubi alfiqhiyati illa alxusumaat. Te kenn gënu ko fonk sharia, waaye dafay xam ni ñi taalif téere yi ëpp ñu ko taalibe. Loolu dafay am, te jayuñu ko nag, fa mu war a yem lañ koy yemale. Yonent bi sax li muy foor yépp fa ñu ko war a yemale lañ koy yemale, ndax Yàllaa ko wax ci Alquran, Yàllaa ko wax ni ko bul dig nit ñi ngëm Ndax nekkul ci sa loxo, ci sama loxo la nekk. Man ku ma neex nga gëm, ku ma neexul mu wacc la. Te feeñal na ko, te Yàlla feeñal na ko, parce que keroog bañ ko xaañee ñëpp daw kay, jubluwu ci woon lu dul ni leen lii laa leen waxoon. Ah, pour wax la ni ñoom it ñu ngi ak seeni yëf. Mu dellu ci li ma doon wax ci Omar ibnul Xattaab, ni mu bëgge woon jullit bu nekk di dox doxinu yonent bi, te loolu mënul nekk. Xëy na ñi nekk sportif mën nañu ko, ñi nekkul sportif mënuñu ko. Léeg-léeg nga xam gis ñoo xam ni ñoom dañuy sëriñ sëriñ lu, waaw, di xaw a sëqat sëqat loog modd sëqat yéeg xëcc laafa ba ci nopp yi, defe ni pour nga gëm leen, te fekk na du noonu. Moo tax mu daan leen dóor karawaas ba ñu ni ko du noonu, bàyyi ko. Ah, parce que Yàlla wax na ni ku gëm moo la gëmloo, kooku ay karawaas amu ci solo. Ba mujj mu bàyyi ko. Seydina Ali moom moo jàppoon ni violence verbale mën na ci dara. Looloo tax fu mu seen groupe bu góor yu taxaw taxawaalu defuñu dara, mu yuuxu leen. Moom violence verbale la ko daan faje. Mu yuuxu leen: yaa ashbah rijal, yaa ashbah rijal wala rijal, wa yaa ashbah rabbaati lxijaal. Di ñaan jigéen ñi pour ñu tekki seen lami tànk yi, takkal ko góor ñu nasax ñu. Parce que góor gu nasax nag, fokk jigéen ñi dindi seen lami tànk yi takkal ko ko. Moom rekk la mérité, mérité wul leneen. Moo tax Israël mas nañ ko faje seen góor ñi, ndax dañu bewoon, dañu bewoon ba mu ëpp. Bew, bew, xam nga bew, bew bu mel ni bi fi xewoon fii ci Sénégal, ba tax góor gi Mor Sassum jóg ni daf koy combattre, dem seeti sëñ Babacar wax ko ko, ni ko trop c'est trop, Sénégal yi dañu bew. Te booba wax na dëgg, parce que booba baxa bu ñu daakaandee xew ak basin bu ñu gome ak dalli double talon yi ñu dóor ba mu jeng, nga fuddanu boole ca di wogganti ko rekk nag. Mu ni lii dëppawul ak lislaam, na ci nit ñi génn. Koo gis rekk ma nga tagal bonekaare. La mu ca man def na ko, la ca Sëriñ Babacar man def na ko, ba yu bari wàññeeku ci.